Daan def bis bu ñëwee ñu dem Darou Salaam fanaan fa ba asamaan set, ñu xëy jaar kër Sëñ Afe Ñang ñu ci kër gi. Am bis nag man ma dem ba ma dem sama kër tëri, ma tëri ba nga xam maa ngi jàppante ak ñaaw, ñu woose ma, ma ñëw, mu ne ma foo demoon waay? Waaye fonkal ma guddi gi waay ji de, fonkal ma ko guddi gi, dama ko fonk lool ngir ci ñëw fii ci àddina ba ma jógee Sëñ Bamba ba am li ma am. Kon nag googu du muy sama guddi, fonkal ma ko waa ji de, demal fee def fa lee, maa ngi fi def nangam. Ne ko bi ak mu ne ma nàggal naa, ma ne ko may des naa tuuti de, ma jóg tooj ko lal bi, ma dem Aysa daal dem bu kenn xam ne ci ka nekkoon. Ma dem biddanti nag, dégg ñu ma gàtt foo nekkoon waa ji, foo nekkoon, foo nekkoon? Ne ko ma damaa demoon guy lonk rek, fekk xaay rek guy lonk na ko daa wax boobu. Ba mu demee at mu njëkk ma nag, nga xam ne mooy 1968, ma dem ci rakkaat ji, mu rakkaat ji gàmmu. Maam kon ne ko ñu war koo def, ma fàttal la ma waxoon. 1969 nag ma dem ca gàmmu ko Kinshasa, kon Kinshasa ak Abdou Mbacké mii ci Ridis ak Moustapha Kane, ñu ko ñu dund. Ak tàkkusaan mu génn toog ci hôtel bi waxtaane sëñ fa daa gannaaw moom bis bi ak mi ngi bëgg dellusi te moom nanguwul bisu jam ko ci fàttaliku kooka nooy def. Kon ñu ne xanaa suñu demee rek xanaa jàngi kaamil te bañ ko jàng dafa ak dara. Ci tàkkusaan mu dem tëri ci guddi gi nag ma ne gàmm rek ma dégg fëgg bunt bi ci Kinshasa. Ni ndax nga xam ne moo am ndax duma juum na loolu nga xam boo ko xam fettu ko na la ko waxaate rek, dégg nga. Ma mu fëgg bunt maa yeewu, mu ñëw ma génn, mu fekk maa ngi pistolet, ma jiitu pistolet bi ci bunt yi. Daal Abdou Mbacke ne ko ñëw tëdd fii, fekk moom sama ñu bokk néeg. Abdou Mbacke ñu toog ci toog tëdd fi suuf, nekk ma ne gàmm rek maa ngi dégg ngelaw yi li ngelaw, xam naa ne maa ngi Kinshasa. Ma gént nag, ma gént jéggi Abdou Mbacke wuti ko ascenseur ba. Dama ba ci ascenseur bu jub ascenseur ba, ma fekk ko toog dër bu sëq bu weex tàll, yor kaala gu wàcc ñaari wet yii, ngay ko xool, ma ragal ko nag. Dafa bëgg daw nag wuti nag sama néeg, mu ne ma ma gesu siggi mi daan, mu ne ma waxati wala waxam ne nag xafet yeewu naa yëpp du Mbàkke ba Moussa ni leen dana doon sañ fa la gis naa ko léegi da koy fàtte Kazu Rajab at mi lañ ko tàmbalee.
Kon nag tënk baa ngoog, dégg ngeen sëñ Modou Moustapha Mbacké Falilou ci ni nga xam ne moom la fonke Kazu Rajab. Ñuy ñaan ñu fonkale ko, di ko ñaan, waxuñu taalibe murid rek, mbaaye bépp jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah, ñu ngi lay ñaan nga fonkale lool, ndax sëñ Fallou moom yeyoo na ko, ndaxte lu mu joxe ndigal la, lu mu fàttaliwaat la, lu mu liggéey.
Borom Tuubaa dafa wax ne Yàlla fajal yitte yi mbooleem ñi jóg di ma jëfal, lu ñu sàkku may leen ko te boole leen musal. Loolu la way wi firi. Kon nag Kazu Rajab dëgmal na, ñuy ñaan.
Léegi waxtaan wi yàgg na sax lool, waaye ngeen bal ma ci àq, ndax waxtaan yëpp ñu woon nekk ci sëriñ bi ak jumaa ji ak sëriñ bi doxinu sëñ Fallu ci ak nekkam lañ ci mën a wax. Li war nag dellu nag mooy Kazu Rajab. Kazu Rajab day guddi goo xam ne gii moom du guddi sëñ Fallu rek, guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juróom yëpp, ndax suñu boroom ci la woo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Makka dem Baytul Maqdis ñu ci boroomam. Foofu la sunu boroom wax ne fa faawi ilaa abdihi maa awhaa, borom bi yekkeewal na jaam bala mu ko yekkeewal, wala nag tënkal boo xam ne kenn mënu ko firi. Sëñ Fallu bi tam mu ngi dikk ci Kazu Rajab guddi googu. Loolu nag moo tax ñu di ko màggal, di barkeel ci itam ci rayaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mihraaj bu nekk mihraaj ak sëñ Fallu ni barkeel ci guddi googu nag ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax guddi googu Yonent bi ko moom. Sëñ Fallu yoon bokk, waaye Yonent bi ko moom, ndax ci la ko ci la ci boromam. Sëñ Fallu nag ak mayam li tax mu jaaxal ma man laa wax de. Ci téere yi la wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu ñu raaree la dem Baytul Maqdis yéeg ci borom ji, borom dikk fu julli fajar Makka. Sëñ Fallu itam diggante fajar ñun la ñu wàcc Daaru Salaam. Loolu nag kon kooku leen la Te itam jugul des bi tax ma ne guddi gi màgg ñëpp ko war a màggal, lislaam kuy julli war nga màggal. Julli juróom ci la ko sunu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag boo guddi ko moom, yonent bi ko moom, ko moom julli ko moom, ko sëñ Fallu ko moom, sëñ Fallu ko moom ci dikkam, yonent bi ko moom ci dem ci boromam, julli ko moom ci lislaam. Ndax lislaam kat lu ci ponk ci gën a julli man xawma ko man ci guddi ga wàccoon. Kon nag guddi gi ñëpp ko war a màggal. Kon maa ngi woo ñëpp, man nga màggal ngir yaar yi nag laa ko moo tax ma ne ko màggal. Waaye li sama li danga fonk dëgg dëgg rek sëñ fa dénk ko ne fongal ma ko, moo tax ma di ko def bu def bi ci barkeelu ci guddi gi. Maa ngi woo ñëpp nag di leen séenu ci jàmm, ñi ñëw ak jàmm, delloo ak jàmm, may seen kër jàmm, fekkaat fa jàmm, fekk Tuubaa jàmm, te am ci barke Tuubaa nag. Ndax Sëñ Tuubaa wax ci guddi gi ne sural lamiini maam amiini foo ko amin des fiyaayi. Loolu moo di ku baax ka rañaan na, ku ñu wóolu ko rañaan na, ana ku ñu wóolu ko muy gis bajul fooqal amiini, ana ci ko ku ñu wóolu ko muy am alburaax. Loolu moo di sural lamiini maa lamiini fooqal amiini des fiyaayi. Dana xalaas faxra min xina asra bil jismi jaxra bi ixtiraay. Xam nga téere yi da ci am ñuy werante naa yonent bi jëmm ji moo dem am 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 baatin bay dem. Sëñ Tuubaa bi jismi jaxra la wax moom, bi jismi jaxra, bi jismi Jaara la wax. Xalaas faxra min xina asra bi jismi Jaara bi def tiraay. Laq na ndam ya ci moom waxtu mu la jaaree ak jëmm ja ci lu wër bi dem ca coom werante. Sëñ Tuubaa moo wax lu ci guddi gi. Kon nag moom lu wax borom, moom lu wax borom moo ko sant. Am na ñoo naan ko bañ ñu baax ñi dañuy def ñu def naa moom Sëñ Tuubaa dafa ne qad asra faxra min xiina asra bi jismi jaxra bi def tiraay. Lu wax ci guddi Kazu Rajab daal di solal amini maar amini fooxal amini les yaay. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ay mu